Engagé nga. Boo jëm bàyyi nga laal. Tey la réew mi toog tongee tey.
Nañ ma tong tongee, mais man damay laaj pour nit ñi xam. Kon yooyu boo ko jëlee da ngay neex.
Waaw, dafa am yoo xam ni da nga koy def, góor di gën a tàng, di vivre sa kaw.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Moom góor sax dina xam ne man sama kattan gi fan la jaar, parce que man mënuma daanu. Xam nga, volume bi ëpp na, doole ji ma àndal ëpp na. Xam nga, des fois te fekk jigéen moo la ko utiliser loo, jigéen moo ko def ci kanamam.
Day tax doo daanu.
Jigéen moo la ko jox nga naan.
Kon jigéen am na lu muy def si kanamam, góor nekk ci kawam te du gaaw a daan.
Xam day yuuxu, day yuuxu.
Ku yuuxu? Ku góor gi?
Waaw, way sama ndey tey ma nangam daal, affaire bi di gën a neex, di gën a toog.
Ah bon?
Waaw, mais après soo demee tey ba defatoo ko fa, Pa Ousmane day xam ne lii am na lu fi nekkoon te nekkatu fi, dootoo neex. Comprendre nga?
Ah, neex neex ba day dem.
Day daal di dem parce que da nga fa tàmmoon di def dara. Loolu nekkatu fa. Léegi nag bu ñëwee ba utiliser jow naturel, dootul amati sa envie parce que la nga fa daan def nekkatu fa. Moo tax ñu jara moytu la.
Kon loolu day dem ba indi la ay séquelles.
Waaw. Daf lay am lu bari lu muy def. Parce que jigéen dafa am loo gis nga, jigéen dafa am lu ko Yàlla bindee, lu Yàlla yettal boppam. Xamoo fu bind ba yam.
Wallaay.
Xamoo fu pax ma toll ak fu mu féete ak fu mu yegg. Jigéen ñi ko yor sax xamuñu fan la yem. Parce que ba am doom, sa doom fa lay jaar. Sa accouchement fa lay jaar. Góor gi ngay sëyal fa lay jaar. Kon xamoo fan la yem.
Déedéet.
Kon loo ciy def na nga ko xam. Loo ciy def, loo ciy dugal, na nga ko xam. Léegi nag liy xatal jigéen mooy da ngay def sa saabu ordinaire. Te booy sangu, toog écarter say tànk. Jël njàmpali te tee sa teppax yi. Seesu anglais yi, douche boo dugg en général ma nga fa. Nga toog écarter say teppax, bomb ko ba mu set.
Luy teppax?
Mooy diggante ñaari pooj yi.
Ah waaw.
Yi seq fataay complet. Nga bomb ko ba mu set. Soo paree sa loxo bii.
Fataay incomplet daa am.
Waaw, fataay complet bi nekk ci jigéen. Ba ma fi yëngalee ba ma dajj pot yi.
Déedéet.
Xam nga ne man dara safuma ci.
Ñun dañuy laaj, dañoo bëgg a xam.
Waaw, man yëngal Man yëngal ma rek.
Parce que da nga ni fataaye complet. Ma ne la ndax fataaye incomplet daa am. Léegi ñëwal ci teppax.
Yaa ngi dégg?
Teppax.
Léegi nag sa loxo bi soo ko defee ci nii ci sab bi, da ngay ŋaralee. Sa loxo bomb sa kanam ba mu set, Pa Ousmane. Gis nga droite bi ñuy droite ci biir, di raxas sa bopp ci biir, médecin yi dañ koy tere. Parce que ndoxum góor mi ngay sëyee bàyyi ko sa kanam bokk na ci li lay tooyal. Ferñeent yi ci nekk bokk na ci tax feebar du la gaaw a dugg. Daf lay aar ci lu bari ci feebar yoo xam ni mën na ñëw ci sa sexe.
Ay waay waay.
Kon waxuñu la ngay jël sa loxo di droite saabu di luqati di luqati, encore mën na la julal beneen feebar. Moo tax loolu dañuy bëgg nga ko fa bàyyi.
Maanaam di pénétrer sa bopp yow.
Pénétrer, xam nga loolu fan laa ko bëggee man. Soo gisee say règle ba pare, nga toog daal di jël sa loxo nettoyer sa kanam ba mu set ak saabu ordinaire, après nga bàyyi. Loo sëy boo paree raxasaat si kaw ba mu set, nga bàyyi ci biir muy tooy. Te jigéen day lekk lu tooy. Comprendre nga? Jigéen day bëgg ndox.
Day bëgg ndox.
Jigéen day naan.
Jigéen day lekk lu tooy.
Jigéen day bëgg ndox.
Day bëgg ndox.
Jigéen day naan.
Day naan.
Waaw, al dànqa jee ceeb jii ma lay wax nag bokk na ci liy fermer jigéen tamit. Parce que da nga koy naan, sa kanam day xet, day xeeñ lu neex, sa kanam day set, te sa naq dafay am ndox. Góor nag bu ñëwee tey foofu ak yow di raay, di fóon.
Préliminaire.
Waaw, di nàmpal ba nga yegg foo xam ne tarkaal yoo xam nga ni yaa ngi tooy.
Échauffement.
Dafoo de gentleman laa waxal.
Waaw, tooy tooy mel ni tooy cay tooy.
Yaa ngi dégg? Léegi nag foofu noonu su ñëwee droite baaraamam foofu rek war nga faa xam ndax xat nga wala yaatu nga.
Ca tooy ba.
Waaw, parce que normalement ñaari baaraam yi rek waru ko mën a raw. Góor, ndax baaraamu góor ak baaraamu jigéen du ñu benn.
Yii nii ñaar yi, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te booy droite sa soxna nii ngay def.
Booy droité wala droité wala droité.
Am na ñoo xam am na ñoo Waaw.
Droité wala droité.
Droité, droité.
Droité.
Waaw, nii ngay def.
Waaw.
Te baaraam bi da nga koy def nii.
Ah, kon droité nag du jub.
Waaw, warul jub, dafa war a def nii pour nga laal neex-neex bi.
Ah bon?
Waaw.
Kon day dëng nii.
Waaw, te loolu bala nga koo mën, il faut que ku jigéen ki tooy. Te tooy boobu buy tooy nag, Pa Ousmane, dafa bokk ci xat. Góor nag boo tooyee foofu, xam nga yow tooy nga. Léegi yow pour mu ñëw pour sa yëg yow, fekk ne moom jug na ba pare, bu ñëwee teg da ngaa war ne acca.
Ah.
Waaw, tooy nga mais teewul dafa sentere.
Waaw, tooy nga waaye teewul dafa sentere.
Dafa sentere ci bunt bi. Tooy nga mais sentere nga parce que bu nit bu góor bi di dugg da nga xam ne kii dafay xotti pour dem. Da nga koy yëg. Mais foofu boo fa tooyee, góor daal di ñëw rek Teg rek daal di mbar mbar mbarasiku rek jàll ba pomme de terre ci suuf jàllaale ca.
Autoroute à péage.
Waaw kay, boobu la góor bugg. Mais tamit bu mu tax, parce que dafa am benn femme boo xam ne dafa xat. Mais li ko jaaxal, jëkkëram du yàgg ci buntu bi, bu ñëwee dafay ñëw rek dugg. Mama Jaata, Mama Jaata, maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom France, sama mag ji, maa ngi lay ziar.
Nuyu nañ ko.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mooy borom France.
Déedéet, yow ñëwagoo ci xat de, yaa ngi ci, yaa ngi ci.
Maa ngi ñëw ci xat bi.
Yaa ngi ci yaatu.
Moom laa lay expliqué nii.
Yaatu nga nekk de.
Ci yaatu laa nekk.
Bul génn ci yaatu dem ci xat nag.
Voilà.
Moo Waaw.
Léegi nag, yaatu boobu noonu.
Waaw.
Li koy waral mooy ñàkk mën a raxasu bi. Léegi soo raxasu raxasu bu baax, da ngay dem ba sa kanam dafay tooy. Moo tax jigéen di toog jóg, taatu sëram dafay tooy. Taatu sër boobu di tooy nag, góor ñëw tiim la, teg la loxo rek nga tooy xepp xepp xepp. Boo ñëwee nag, bu góor ki sentrewul, ñëw rek buux daal di dem, da koy décourager.
Waaw, la moo waral yenn jigéen yi nga laal ne ñun la tooy naa?
Waaw.
Lan la?
Waaw, da nga tooy parce que da nga am envie.
Man damaa gaaw a tooy.
Waaw, da ngaa gaaw a tooy parce que sa naq moo am ndox. Te jigéen nag tooy dafa baax ci moom.
Tooy rek dafa am envie.
Waaw, dafa am envie. Laal nga ko fu tax mu tooy.
D'accord.
Am na ñoo xam ween nga leen di laal ñu tooy. Am ñoo xam da ngay macc ci Dakar ci mu tooy.
Ah.
Waaw.
Ah bon?
Waaw, mais nag problème bi mooy loo tooy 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 tooy, yow mi yaatu, yow mi yaatu, ah, bu ko góor ki ñëwee rek pëtax, da lay déranger. Yow ku jigéen ki, day déranger ku góor ki, parce que ku góor ki du yëg neex-neex.
Waa léegi dama la bëgg laaj point faible jigéen ba lan la? Point
Waaw, xaaral ma andi la, xaaral ma andi la tëj bee xatu
Man de yaa ngi may bëgg rey man. Yow ndekete Pello nii la mel. Laa ilaha illallah. Way Pello, continuel.
Yaa ngi dégg? Léegi nag barasik boobu nag góor di def, da ngay am kersa.
Waaw.
Moo tax dafa am benn produit bu ñuy jaay, benn buli ndaw la, dañ jigéen ñu ngi ko utiliser ci jigéen bi yaatu, daf lay tëj. Soo yaatoo Daf lay tëj.
Ay bul. Ay bul la.
Ay bul la yooyu def ci sa kanam, daf lay tëj. Mais dama gis ñoo xam ne dañoo jàpp dañoo yaatu, ñoom yaatuwuñu. Léegi bul yooyu dañ koy jël, jënd ci lu bari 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 bari, teg ko ci seen biir néeg, ba dafay dem ba dañuy centré ba seen borom ko dootu mën a dugg ci ñoom.
Oh.
Léegi dafay mujj ñuy xotti di jàll, ba dañuy def buuti di lubrifiant produit bi tax boobu.
Pour mu mën a jàll.
Pour di ko diwoo pour mën a jàll, tollatul noonu. Parce que yow, comme yow yaa ngi dem bay wutiwaat lubrifiant pour def ko ci, te yow li la tëj yow yaa ko def, kon yaatu woo. Yaatu woo. Mais bi nekk yaatu dëggantaan, bu ko utiliser après bu sëyee day tëju, day xat, mais su paree day defaat bàyyi noonu kanamam, day dem ba da koy fermer.
Mais loolu amul effet secondaire loolu noonu?
Waaw, amul benn effet secondaire.
Ah.
Mais su baree sa kanam day muuc sa ndoxu sexe bi.
Ah.
Mboolem perte balance bu fa ne, mboolem mbirum sexe mu fa nekk, tooy tooy bu fay am ak neex neex, yaay dem ba raw mat, da ngay wow.
Koŋ.
Waaw, moo tax Pa Ousmane nañ may bàyyi may wax, xamul problème bi.
Waxal, Waxal.
Dañ naan boo jëm bàyyi da ngaa caga, da ngaa baax.
Waxal. Moo waxal, waxal,
Dañ may dégg. Dañ may dégg parce que gis nga li ma lay wax.
Waxal.
Ay question yu may tontu la.
Man fi mu ne nii maa ngi mel ni ku ne école. Moi madame, madame, waxal, waxal madame, waxal. Man maa ngi Waxal.
Yaa ngi dégg. Mi ngi noonu.
Nii laa def dégg.
Léegi nag loolu suñ ko dee def ñoom di ko utiliser lu bari, dafay naan seen ndoxu sexe bi, dalay wooloo pare dootoo tooy, dootoo yëgati bànneex, et puis da ngay tëju comme xale bu ndaw. Te góor nag bëgg na lu sent rek, mais bëggul loo xam ne bu dikkee da cee sonn ba dooleem jeex mu soog.